May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Dellu di leen nuyu ak di leen bégeek di leen ziar, di amati mbégte nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen, waane rawatina ci jamono ji ñu ne ak weer bu sell bi ñu ne di weeru koor, ñu ànd ceeg yéen à travers suukaru koor nanu ko defee at bu ne, méngale émission bi ak la mu laaj. Di leen ci sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp fu ngeen mënte ne ci Sénégal, ndax na ma koy waxee saa su ne, Dakar n'est pas le Sénégal. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, amati nañ mbégte bu baax a baax a baax dellu seeti àndandoo ak yéen ci suukaru koor, rawatina ci weer bu baax bi ñu ne, weer bu neex bi ñu ne, weer bi dàq ci weer yi, parce que tout simplement weeru avril ci la na ma ko waxee sànq rek, les grands hommes sont nés en avril, maanaam ngand yëpp, kàngam yëpp mois d'avril la ñuy juddu. Ah, xam naa ci dara, xam ngeen ci dara. Moo tax ñii nga xam ne ñëpp dañoo juddu mois d'avril, weer bi dafay doon weeru mbégte ci ñoom. Kon ñu ngi leen di ndokkale d'avance et di leen jaajëfal ci ànd geek weeru koor bu sell bi ñu ne, n'est-ce pas? Serigne Mbacké Sylla, amati naa mbégte bu baax a baax a baax, namoon la lool, waaye di la ziar ak di am mbégte naan la bégee.
Yàlla. Jërëjëf Nicolas, man tam namoon naa la lool, te xam naa ne auditeurs yi rajo bi itam namoon nañ la lool. Ñu baree bari biñ xëyee dégg nga wax, seen xol sedd na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te itam man sax dama yenneeku, ndax ay bis géeg la ko jiitu lépp, kenn ku nekk naan la ana sokola, ana sokola, ana sokola. Man leen xam naa nag ragal koor rax na ci, waaye peut-être itam waaw, ñàkk xaalis rax na ci.
Ak ñàkk xaalis. Waaw,
Ah, ñàkk xaalis amoon na ci.
xam nga boo ñàkkee xaalis benn instant doo sawar a liggéey quoi. Vraiment da ngay jéem a toog, xam nga, gérer, coacher li ngay coacher ci pet. Kenn du sib, coow du jib.
Kenn du sib, waaw, kenn du sib, kenn du araam.
Très bien.
Parce que bu dee ñun ci diine ji dafa am sib ak araam. Nangam dañ koo sib, déggoon nga?
Ah waa, dañ ko sib, waa dama koy dégg.
Dañ koo sib. Sib mooy loo xam ne araamut, waaye mën na laa yóbbu ci lu araam.
Ah ok, ah d'accord, noonu mooy sib ci kii.
Loolu lañ ñaan luñ sib. Sib, waaw. Yéen nag sib mooy lan ci yéen?
Ok kenn, maanaam kenn du nand quoi, kenn du jëli.
Ah, kenn du jëli.
Voilà.
Fu mu nekk bañ koy jëli. Kenn du aji, ah, kenn du aji.
Mbacke, voilà, kenn du aji. Mais naa la.
Waaw, jërëjëf. Man tam maa ngi lay delloo siyaar, di la baalu àq ci koor gi.
Jërëjëf, baal naa la, baal ñu.
Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di amaan mbégte ci jàkkaarloowaat ak yow.
Jërëjëfati, jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla. SMS mbégte la ci yéen, xam naa ne saa su ne bu ngeen xëyee di àndandoog Mbacké Sylla, rawatina weer bi ñu ne ak suukaru koor. Gis nga ne ni ma ko tegee nii pañe bi, benn exemplaire laa leen tegal nii ci taabal bi, muy wane suukaru koor gi ñu dekkee ki yéen ak bi ñu nekkee ki yéen, rawatina ci weer bi ñu ne ak bagage yu baax yépp yi mu ñu leen dencal. Naa ci ñëwaat bu ci kanamee tuuti laata ñoo jeexal émission bi. Suukaru koor nag, gannaaw semaine bi ñu génn ba ñuy tëj ndékki li di enchaîner ak weeru koor bi, danoo tëj ak oustaz Alioune Sall, def ak moom émission bu neex en direct, fekk muy doog a jóge congé.
Dëgg la.
Bu ñuy tëjji suukaru koor nag, dama ciy jokkook beneen oustaz boo xam ne soppe Sénégal la, Sénégal xam ko lool, miin ko lool, bëgg ko lool, te saa su waxee ñu bàyyi xel bu baax a baax ci moom, ndax ay kàddoom dafa am solo, amal njëriñ sénégalais yi bu baax a baax a baax. Yaa oustaz Taïb Socé, am nañ mbégte, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ma bàyyi la ak Serigne Mbacké Sylla mu dugal la.
Waaw, am naa mbégte loolu man tam ci dugal suñu magum daara moomu. Oustaz Tayib, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu Sëriñ Mbacke Sylla ak waa Sud FM yëpp.
Jërëjëf, kontaan nañ lool ci dalalaat la fii sa kër. Maa ngi koy wax xale yi léegi rek ak Nicolas.
Alhamdulilah.
Di la ndokkeel itam ci koor gi, di la wax ne la bé maanaam am nañ mbégte ci seq ak yow suukaru koor.
Waaw, vraiment muy am naa mbégte lool weeru koor foofu ci Sud FM. Ah, sama kàddu duggaat fa ndax yàgg naa toog foofu di def ay tafsirul Quran.
Dëgg la,
Vraiment di ànd ak auditeurs yëpp.
dëgg la.
Kon maa ngi santaat Yàlla bi ma toogee am samay xarit, samay nit. Ngeen nekkal ma foofu, ma nekkal leen foofu, ngeen xëccaat ma ba delloo si waat ma foofu.
Ndeysaan.
Ndeysaan,
Vraiment loolu man ci am mbégte, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ak incha allah, incha allah, incha allah.
jërëjëf. Macha allah, am na solo lool, kontaan nañ ci jàppandi gi, ndax xame nga ko noonu ba buñ la soxlaa du jafe.
Ok,
Xam naa ma bàyyi la ak Nico, ma bàyyi la ak chocolat ah.
aywa.
Jërëjëf yaa oustaz Taïb, ñu ngi lay santati bu baax, di la gërëmati ak di amati mbégte.
Ah, Nicolas, maa ngi lay ziar, maa ngi lay sant yow itam bu baax.
Jërëjëf, am nañ mbégte bu baax a baax, nañu koy amee saa su ne bu ñu dee jokkoo ak yow.
Ah,
D'abord fi may njëkkee peut-être mooy weeru koor, weer bu sell bi ñu nekk. Lan ban yóbbante ngay yóbbante mbokki jullit yi, rawatina ci fiñ ci toll, ak naka nga jàngatee mbir yi jamono yi, oustaz Taïb Socé?
waaw, di sant Yàlla, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla mi ñu baaxee ba ñu fekkee ko ànd ak tal, ànd ak wér gu yaram, ci ni mu ko waxee, comme ñëw fekk la dara jotu la. Yàlla mu ne maa joxe ndigal ne na ngeen woor. Ko Yàlla bi koor gi ñëwee fekk ñu feebaru, ñu tukkiwu ñu ngi Sénégal. Ah, Yàlla may ñu kattan ba ñu koy woor. Loolu déjà ñu ci sant Yàlla. Weeru koor, xéewal yi ci ne bari na lool, kenn mënu toog di ko lim. Ba tax na Yàlla bëgg na la Yàlla woor na. Waaw, su ko defee ñuy xam ne kon ñun ñëpp Yàlla sopp nañu, Yàlla bëgg nañu, Yàlla bëgg nañu boole ci waa àjjana yi. Ndax yonent bi nee na am na benn bunt bu nekk ca àjjana ñu koy tuddee Rayaan. Buntu boobu ñi woor rek, ñi woor weeru koor rek ñooy jaar ci buntu boobu.
Ndeysaan.
Kon ku Yàlla def ba nga woor weeru koor, xamal ne Yàlla bëgg na lay ubbil buntu Rayaan pour nga dugg biir àjjana.
Ndeysaan.
Su ko defee ñuy sant Yàlla ci baaxaayam. Munoon nañuy woor, wax dëgg Yàlla bëgg waroon nañuy bëgg a woor, ah, du ñu jox tëdd, munoon nañuy bëgg a woor, du ñu jox ndogu, mais lu métti métti kenn ku ne boo wooree boo toog jotee Yàlla dina am lu mu la war dëggal. Loolu ñu ci sant Yàlla. Dama seetaan benn émission Somalie, ndeysaan, benn oustaz am ku ko woo ci Somalie ne ko ñun naka la ñuy woore, parce que ñun dañuy woor duñu am xëdd, dañuy woor te duñu am ndogu. Oustaz bi dafa jooya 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 ndeysaan ci ligne bi ba mar di taj.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon ñun Sénégal bu fekkee ñu ngi woor ak Yàlla di ñu war tegal lu ñu doñee, kon loolu ñu sant Yàlla. Am na mbokki jullit yoo xam ne ñu ngi woor, amuñu xëdd, sëñ bi amuñu lu ñu doge benn Somalie, maa ngi ko seetaan directement. Kon ñu ñaan Yàlla nangul ñu, nangul leen réew mi, Yàlla def ci jàmm.
Amiin.
Comme ni ñu ko xamee, Sénégal pays de la teranga, Sénégal pays de dialogue. Di sukkandiku ci weeru koor bi nga xam ne weeru xayr la, weeru yiw la. Lépp luñ mën ci lu baax ci baax yu baax ñu wax, ñu def ko. Lépp lu ñu mën ci lu baax ci jëf ñu def ko, lépp te di tuub. Kenn ku nekk wax ju bon doo waxoon sa boppam jullit, na nga taxaw jéggalu ko, na nga taxaw ñaawlu ko, na nga taxaw tuub ko. Suñu ko tuubee Yàlla ci boppam jéggal ñu ko. Lan mooy tuub? Waxoon naa kàddu gu ñaaw Mbacke Sylla, waxoon naa kàddu gu ñaaw Nicolas, nga ma wëlbateeku jéggalu Nicolas ci kàddu gu ñaaw googu ma waxoon ko te fas yéene dootuma ci teg, maanaam dootuma ci dellu mukk ba keroog man ci sama dund gi di jeex. Parce que wax ju bon baaxul, wax ju ñaaw baaxul. Sa bokkam jullit doon sénégalais, am bokk, am bàyyi, am ay soppe, ñu yëkkati kàddu yi ñaaw di ko ko jox. Loolu nañu fexe tuub ko ci weeru koor bi, te bu koor gi jeexee bu ko kenn defati, parce que jëf ju ñaaw la. Mënoo nekk ci deru nit yi te di woor, sa koor du nangu. Yonent bi wax na ko: man lam yadaa qawla zuur wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu.
Te
Ko mënta bàyyi waxu caaxaan, waxu mbosor ne ci deru nit ñi, c'est pas la peine ngay bàyyi lekk ak naan.
waaw, wax na
Kon nañu téye sunuy làmmiñ, téye sunuy tànk, téye sunuy cër, téye sunu bakkan te manque ci jaamu Yàlla yi. Su boobaa sunu wooree Yàlla dina ko nangu. Mais woor tàngaay bi nga naan dama woor te foo toll yaa ngi ci deru nit ñi, sa koor gi Yàlla daf koy jël delloo ko ñooñu nga xam ne ci seen der yi nga nekkoon. Bu yowmal xiyaamee Yàlla du la fay dara, su ko defee perte lay doon. Mooy allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuhsinuuna sun'an. Yàlla nañu ko Yàlla musal, vraiment Yàlla nangul ñu, nangul leen. Am nañ mbégte, am nañ kontaan. Ah, suukaru koor moom defe naa ne émission suukaru koor moom kenn du ci dugg génn ba pare te amoo suukaru koor.
Bilaay walaay.
normalement.
Bilaay walaay.
Ah oui,
Loolu dafa leer.
ah déet, loolu kay leer na. Kenn du dugg ci émission suukaru koor wax ci ba pare te amuloo suukaru koor, man ta nekk.
Waaw. Maa la ko wax yaa oustaz, sa sukkaru koor gi ñëw incha allah.
Kon neex na incha allah.
Mais li nga wax dafa am solo lool, am njëriñ lool, rawatina Mbàkke jamono ji ñu ne yéen jàngalkat yi da ngeen di faral di topp itam jamono ak na muy doxee, te gis nañ jamono ji waxante yu ñaaw ak it defante yu ñaaw dafa fës lool, gaa ñi amatu ji ci benn complexe ah.
Mhm. Mhm. Dëgg la, dëgg la. Effectivement, ni ko Oustaz tey bu waxee noonu. Oustaz, maa ngi lay jaajëfal bu baax, ndax itam li nga wax lu am solo la.
Ah kay,
Koor bu fekkee dafa ñëw di ñu faj feebar, nit ki buy faju feebar bi ko dal lay faj.
ay kay, waaw
Li ci nekk ci aw yiw li muy bari bari, manees naa màng yépp, waaye tànn ci li gën a jàmp ci ñun moom buñ koy def day mel ne xool ba xam nan la ñuy musalante ci suñ biir moom mënu cee ñàkk.
waaw.
Ndax ñun dañoo am ay problème, suñu problème yi bopp yu baree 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 bari. Da ngay koo xam ne du faat waxtu, nangu naa julli koor gi itam kenn dàqu koo woor, waaye ba léegi téyew làmmiñam mënu ko, maanaam maandu moo ko të.
Bu ni ko maandu ñàkk téye nag, wax lu maanaam wax lu rafet itam noonu la ko téyee, nga xam ne day xuus ci deru góor ñi nu mu ko neexee. Oustaz de, xanaa loolu moom lu yéeme yéeme la.
Waaw, doy na waar, ndax di woor ba pare nekk ci deru jàmm yi. Fu la jege am ba bàyyi lekk ak naan, war na lay bàyyi loolu lépp loo xam ne sa yoon newut ci. Yonent bi daf ne daa ma yaribuka ilaa ma la yaribuka. Yonent bi ne min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Nit ki lu sa yoon nekkul génn ci, mandu ci. Waaye di lijjantu, di def taxasus, di lijjantu Mbàkke seen affaire Dakar, ima Aliou Sall la am na sëñ bi di lijjantu nit ñi, lijjantil say bopp. Dañuy wax ne ku lijjanti say ayib, tànn say matt, say matt dina jàpp. Waaye mais di lijjanti matt jàmbur te yow sa lal baa ngi di matt, du yëfu nit. Du yëfu nit, nit ki na occupé boppam. Du yëfu nit, nit ki na occupé boppam. Li ñu bàyyi jaamu Yàlla, soo amee lu rafet nga wax ci Mbàkke Sylla nga wax ko, soo xamee lu ñaaw ci Mbàkke Sylla mais nga noppi, parce que jullit ko sa jullit ci àdduna, Yàlla suturaal la àllaxira. Mais yaa ngi yàkkamti loo xam ci Mbàkke Sylla ba pare wëlbati ko di ko wax ñëpp, loolu amul benn njëriñ.
N'est-ce pas?
Nañu suturaalante bu ñu bëggee Yàlla suturaal ñu. Weeru koor bàyyi lekk ak naan moo ci gën a yomb. Tey suñ la war a woor, suñ bët dafa war a woor, suñuy tànk dafa war a woor, suñuy xalaat dafa war a woor. Waaye woor nekk ci xoolal ma rek ci am sa lu baax li yëpp, Yàlla daf koy jël delloo ko nit kooku nga nekkoon ci ab dara ba yow ma xëyam boo ñëwee du soppandi sa dara. Nañu bàyyi deru nit ñi, ku ci xam ci lu baax ci nit wax ko, ku ci xam safaan ba ci nit nga noppi te suturaal ko, ndax nag Yàlla bëgg na ko suturaal ak jàpp pour yomal xëyam buñ demee Yàlla suturaal ñu lim la xamal yëpp. Loolu moo gën a rafet. Sénégal dëkku teranga la woon, Sénégal dëkku def lu baax la woon, Sénégal dëkku wax lu baax la woon. Mais yi ma gis temps yi, wax dëgg Yàlla man xàmmewuma ko. Leen nag yéen Mbacke Sylla ak yéen Aliou Sall ak yéen Nicolas nag, yéen ci seen bopp ak yéen liggéey, parce que loolu lii du ngeen ko seetaan. Il faut ngeen wax ci lu ngeen ci mën ngeen def ko, lu ngeen ci mën ngeen wax ko. Te nag bu leen ci bañ ko leen bëgg, bu leen ci bañ ko leen sagal, parce que loolu mooy seen liggéey. Su ngeen ko defee Yàlla ci boppam moo leen di fay. Kon vraiment ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen ci sant.
Jërëjëf.
Nañu woor te mandu sunuy làmmiñ, jaam ñi Yàllaa leen moom.
Jërëjëf.
Ah, xayru al xalqu kulluhum iyaalullahi, jaam ñi ñëpp Yàllaa leen moom. Ki Yàlla gën a bëgg mooy ki ëpp lu muy jëriñ ci jaam Yàlla yi. Kon nit ñi nañ leen rafetal, nëbbal leen seen ay lu baax li leen xamal ñu waxal leen ko te mandu ci ñoom. Bu ñu ko defee dinañ nekk ay jullit biir, mais bu ñu ko deful sëñ bi xool xiif ak mar la ñuy am, mais yowmal xiyaam Yàlla du ñu fay dara. Te loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal, Oustaz Mbacké.
Jërëjëf. Am naa laaj bu mujj jëm ci actualité. Dama bëggoon rek Socé, bu dee positionnement am la, parce que li muy wax dafa am solo lool te site yi dañ koy reprendre pour que ñu xoolaat positionnement am peut-être pour que mu gën a leer ci direct bi. Oustaz Taïb Socé, bu ñu waxee actualité, bokk na ci jamono yi suba Sénégal day célébrer fête de l'indépendance. Tey ci ngoon ñu ngi xaar président de la République na mu koy defee veille fête de l'indépendance bu ne mu def message à la nation. Lan ngay xaar ci message u président de la République boobee jamono, rawatina jamono ji nga xam ne coow li ci wàllu réew mi mooy troisième mandat ou pas, ci politique jaxase na carte yu bëri, waane boobee politique itam tax na ci feetu indépendance bi président de la République yónnee invitation opposition bi, rawatina Yewwi Askan Wi, waane ñoom itam ñu gàntal la ñuy wax.
Waaw, gàntal, waaw.
Voilà, boobee invitation ne du ñu dem ca célébration fête de l'indépendance bi nga xam ne chef de l'État invité na leen ci. Nan nga gisee actualité politique boobee diggante njiitu réew mi ak opposition bi gën a fës ak nañuy doxalee ñoom seen biir?
Waaw, mais am na solo, Nicolas, loolu baax na. Politique nag moom politique la tudd, dafay ànd ak yëngatu, dafay ànd ak bir bi, dafay ànd ak ay galgalante, ay naxante, parce que professeur bi jàngale politique su jàngal jox ko suñu gaañ yi, mu ngi tudd Nicolas Machiavel. Nicolas Machiavel moom moo jàngale politique bi gaañ yi doxal. Invité nag opposition bi ci feetu indépendance bi, loolu rafetlu naa ko. Su fekkee ne du ndëgg sërëx, su fekkee du ndëgg sërëx, parce que président politicien du def loo xam ne amul seen ndëgg sërëx. Mais doon na rafet itam nag, parce que ñu fàtte parti politique yi te xam ne Sénégal ci boppam rek, wax dëgg Yàlla ma ay bu ñu bàyyi parti yi, bàyyi parparloo bi te pare Sénégal. Sénégal moom lañ joxoon indépendance 1960, moom la ñuy célébrer adduna bi yëpp, li ñu ndokkee ci loolu. Fi mu ne amatul politique, amul pouvoir, amul opposition, ndax Sénégal ci boppam moom moo aye. Su boobaa lam def rafet na, invité Sénégalais yi malgré que opposant la, invité leen ne leen kaay leen ci suñu feetu indépendance réew. Man loolu rafetlu naa ko.
Maa ngi ko ci apprécier encore. Su ko defee ñoom itam ñu ànd ak woyof, ànd ak dal, bañ a xool président, mais ñu xool Sénégal, ndax xam ne ñoom tey bu ñu jëloon réew mi it le 4 avril ñoom dañuy fekk. Kon ñu bañ a xool ne président Macky Sall la, déedéet, 4 avril président Macky Sall boobu ko, 4 avril Sénégal la ko moom. Ñu bàyyi parti APR, bàyyi président Macky Sall, te gis ne Sénégal ci boppam moom moo, maanaam Sénégal moo soxla ñu doon ay Sénégalais, doon ay patriote. Bu ñu mënee wuyu si wuyu, bu ñu mënta wuyu si ñu yónnee, te xam ne loolu Sénégal ci boppam moom moo ko, maanaam Sénégal moo aye. Discours président nag yàgg nañ am, le 3 mars yàgg nañ am, mais discours bi moom dafa nekk loo xam ne Sénégal yëpp dafa am lu ñuy xaar ci moom. Troisième mandat, déedéet, du troisième mandat, deuxième mandat la, parce que conseil constitutionnel nee nañ 7 ans ya bokkul ca, bu ca 7 ans ya bokkul, kon premier 5 ans am mooy jeex ni mu dese mooy coow li. Moom ci boppam taxaw na bind ko ci teere, taxaw na wax na ko ci àdduna bi yëpp ne juróom-ñaareelu at bi mooy sama premier mandat, bu jeexee 2019 bu ma Sénégal yi wóolu falaat ma, wax na ko ay yoon. Liggéey na ci réew mi lu bari, maa ngi koy apprécier. Def na ci réew mi loo xam ne ñi fi jaar ñu bari defuñu ko. Man nag comme que sama xarit la, damaa bëggoon mu am woy wu rafet ci Sénégal, te woy wu rafet mooy génn bu rafet. Président sama xarit la, ci rajo lay wax, ci rajo lay wax, mu may déglu. Man nag nit ku duma xaritoog yow ci toppale ci lu la neex ba de, maanaam ba du la dugal ci pax. Su ma sañoon dama naan ko dëppal, yemal fii, am nga ndam, yemal fii, sa bilan rafet na, yemal fii, sa empreinte rafet na ci Sénégal. Su ko defee xale nga encore nga mën a dem Nations Unies, léeg-léeg nga ñëw kër, maanaam léeg-léeg nga ñëw Dakar di daje gars yi ci mbedd mi ñuy saafuwanteeg ñëw. Soo ko defee bu deux, maanaam mandat bi bu jeexee, bu la neexee nga posé waat candidat. Man daal li ma bëgg mooy mu génn génn bu rafet, ndax am na woy bu rafet ci Sénégal, teg na empreinte, liggéey na fi lu bari loo xam ne man ba mu juddoo ba léegi maa ko fi doo gis. Kon bëgg naa mu am woy bu rafet, bëgg naa mu am sortie bu rafet. Na moytu nag ñi nga xam ne dañoo langaamu ci kawam ngir seeni intérêt, ànd ak ñoom da leen déglu ba ñooñu dugal ko ci pax. Loolu bëggalu ma ko président. Moom day dem, Sénégal resté Sénégal. Abdou Diouf moom it day dem, dama bëgg nag mu dem dem ndax liggéey na fi loo xam Abdou Diouf.
Waaw, réseau bi mooy def noonu.
Doublé te nekk xale. Comme su ma sañoon mu génn génn bu rafet, génn bu rafet. Boobaa ko bu ko neexee ñëw Sandaga, bu ko teree nekk président Macky Sall, histoire bindu ko, xale yëpp xam ko. Loolu laa koy yéene. Mais leneen lu mu def, leneen lu mu def, fa muy mujj mu ngi yàq lam doon liggéey. Leneen lu mu def mu ngi yàq li mu liggéey. Liggéey na lu bari, kon li mu liggéey bu mu ko yàq. Loolu maa ngi profité fii wax ko ko ci weeru koor wi, di wane ne gàcce ngalaama, liggéey nga lu bari wax dëgg Yàlla. Te loolu képp kuy sénégalais, waxuma pour farfar, mais képp kuy sénégalais li may wax nii gis nga ko. Léegi nag bu mu ko yàq, na génn génn bu rafet, deux mandat dem, keneen ñëw def mandat dem. Loolu mais développé Sénégal. Amérique huit 4 ans ngay def dem, keneen ñëw def 4 ans dem sa yoon, te amul xëccoo, amul xeex, ñëpp ko d'accord. Kon loolu ñëw wax ci constitution bi, moom na ko njëkk a appliqué, na ko njëkk a appliqué, boole ko ci lu baax lim defoon. En tout cas loolu laa koy conseillé, te su ma sañoon nit ku dem nag moom loolu nga koy conseillé. Su ma sañoon nit li nga xam ne tey mooy discours bi, mu remercier Sénégalais yi, Sénégalais yi remercier ñëpp. Su ko defee, parce que jeexalagul, moom Sénégalais la, mën nay dem ñëwaat. Su ko defee moo gën mu yàq li mu liggéeyoon. Loolu daal Nicolas, moom laa koy digal, di ko digal képp koo xam ne kii Sénégalais.
Jërëjëf, jërëjëf yaa oustaz, am na solo bu baax a baax. Kàddu gi leer na, Sénégalais yi jot nañ ci.
Waaw.
Ah Mbacke, kon kàddu oustaz Taïb Socé ci actualité ngi noonu.
Waaw, kàddu gi am na solo. Oustaz Taïb, ñu jaajëfal la. Xam naa Nicolas dina joxe suukaru koor bi.
Waaw, dana ñëw.
Incha Allah.
Waaw, vraiment yow war nañ laa jox ñun ñëpp war a joxe suukaru koor bu doon sëriñ ñu bari nga ci wàll wi, macha Allah.
Wallaahi.
Jërëjëf, jërëjëf Socé.
Jërëjëf yaa oustaz Taïb Socé, ñu koy santati bu baax a baax, di ko gërëmati. Saa bu nu ko déggee suñu xol yi day fees, dañuy am mbégte bu baax a baax, ndax laata ñuy jokkoo ak moom yaa ngi fàttali ne oustaz Taïb Socé fii Sud FM la ñu ko njëkk a ràññee aussi. Di histoire, te lépp histoire day des.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ba léegi moom itam buy wax ci Sud FM dafay am mbégte di fi àddoo kàddu. Donc loolee lu am solo la.
Lu am solo la Nicolas, li nga def nii kay wax dëgg Yàlla lu ko gën a rafet amut. Xam nga jamono ju ne daa am ñu ko moom. Te itam ràññee dafa baax ci nit, maanaam toll ci jamonoy weeru koor, xëy suba di waxtaan, tudde sa émission suukaru koor, ndax bëgg mu nuru koor. Nga woo koy waxtaane diine, laaj ko xalaatam ci diine, laaj ko xalaatam ci réew mi, yaatal foofu la yem. Tey nag suwaa bi nga def itam day suwaa bu baax, ndax olof loolu lay tudde delloo battu ba ca ndaala.
Maanaam fi delloo battu ca ndaa la, maanaam li ñuy tànqe ndox mi bu dee mbattu la, ci ndaa li nga delloo ko fa, day mel ne foofa miin na ko.
Delloo battu ba ca ndaa la. Ok.
Maanaam Oustaz Taïb tey fi nga ko indi miin na fi.
Waaw.
Yaakaar naa bu ñëwoon fii ci kër gi, xanaa ñun ñiy gan ñi, waaye dana bari ñum fi miin.
Wallaay.
Waaye ñu baree bari itam ci Sud FM seen rajo lañ ko xamee woon. Maanaam mu doon fi def tafsir Qur'anul Karim yu jiggi dayoo. Nii muy waxee nii ala kulli haal yooyu, xam nga yooyu mu dafa am rigueur daal.
Non, dootu fi am.
Waaw, macha Allah, ñu ngi koy ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax tey rafetlu duggam, ñaan borom bi mu sàmm ko vraiment.
Yooyee tafsir. Non, dootu fi am. Xam naa fa mu nekk fa mu nekk na le i rajo.
Waaw.
Bëgg nañ mu defaat tafsir yi mu daan def jamonoy Sud FM.
Non, mais man loolu mënatut a nekk.
Mais loolu mënatul ne.
Mënatut a nekk.
Alassane Samba Diop, Mamadou Ibra Kane, loolu mënatul ne.
Non, mënatut a nekk. Xam nga sax même sax fréquence yi ñoo bokkut.
Voilà.
Fréquence Sud FM bokkut ak fréquence rajo boobu nu mu tudd?
Waaw, quand même. I rajo la tudd.
Ah, i rajo wala a rajo.
I rajo.
I rajo, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waa i rajo, suñu gars yi ñu ngi leen di nuyu. Jëlaat suñu fréquence ba woon, ñun fa ñu tàmbalee suñu lépp di fréquence su rajo Nostalgie woon.
Ndeysaan.
Moom la ñu jëlaat ñoom def ko i rajo. Ñu ngi leen ci sant, di leen ci nuyu, di leen ci gërëm, di leen ci nuyu.
Dëgg la.
11h33 minutes, yéen a ngi ci Sukkaru Koor. Ah, ngeen gis pañe bi nii, ñu jokkoo ak Oustaz Taïb Socé mu fësal kàddoom itam jëm ci diine ji, waane itam jëm ci actualité politique.
Waaw.
Justement, en parlant d'actualité, lundi 3 avril et mardi 4 avril, puisque suba férié la ndax fête de l'indépendance, la une de Sud Quotidien de ce lundi et ce mardi, célébration de la fête de l'indépendance ce 4 avril. Sunugal puissance 63, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. C'est certainement la plus belle ou la meilleure une de ce jour. Moo tax revue de presse yi sax tey boo ko dégloo, ñoom ñëpp dañu jiital Sud Quotidien, ndax Sud Quotidien tey une am moo dàq ci une yëpp yi génn ci journaux yëpp. L'armée fin prête pour un défilé grandeur nature. Car 4242 personnels des forces de sécurité, 431 véhicules, 22 aéronefs, 66 chevaux, plus 1377 élèves et étudiants civils en parade. Yewwi et Mimi déclinent l'invitation officielle. Loolee lépp mu ngi ci Sud Quotidien à travers titre tey bu rafet bi la di Sunugal puissance 63, di Sénégal di célébrer feetu indépendance am ëllëg mardi 4 avril. Li mu mujjee moom lay ubbeek yow Mbacke. Nan nga jàngatee Yewwi Askan Wi ak Mimi Touré, président Macky Sall yónnee leen invitation, ñu gàntu invitation?
Waaw, lu am solo la, di ci ndokkeelaat sénégalais yëpp ci weeru avril wi. Di la ci beral sa ndokkeelu bopp, ndax yow itam ci maanaam weeru avril am nga ci sa wàllu bopp.
Kàngam yëpp avril lañ juddu.
Ko dëgg la, dégg naa ñu koy wax nag.
Bilaay walaay.
Dégg naa ñu koy wax, waaye yow doy nga ci seede. Te sax même sax ci wàllu ñiy gëstu loolu dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax weer wi mu judd buñ koy natt ci weer yi, weeru avril lay tolloon.
Ah di.
Waaw, le 20 avril lay tolloon.
Ah,
Moo tax bi may dégg léegi ngay wax naan kàngam yi ci lañ juddu, ma ne ah waaw, xam nga bu dee ci weeru wolof ñun niñ koy waxee, ci lay doon weeru gàmm wala di rabiul awal, ca 12 fan.
kàngam yi mais man xaw ma woon loolu. Waaw. Waaw. Waaw.
Waaye bu dee dañ koy natt ci weer wi, xam nga tey yaa ngi ci ñaata fan?
Waaw. 3 avril.
Yaa ngi ci 3 avril, waaye yaa ngi ci 12 ramadan.
Waaw.
Moo tax ramadan la nekkoon loola. Waaye ci weeru avril moom, gane àdduna yonent bi mi ngi toll woon ak 20 avril.
Waaw.
Loolu bari na ñoo xamante ne nii wax nañ ko, te itam muy loo xamante ne lu dëpp la.
Ah, loolu waaw, loolu neex na de.
Waaw, xam nga cadeau bi ma la jox.
Man sànq ba ma naan kàngam yëpp avril la ñu juddu, ah, umpale woon naa lii.
Waaw. Waaw.
Te effectivement buñ ko xoolee ci ni nga ko jàngale, effectivement kon la ma wax dëgg la.
Ah waaw,
Kon nag gàcce ngaalaama ñuy juddu avril.
dëgg la.
Ah oui.
Xam nga kooku mooy kàngamu kàngam yi.
Ah oui, voilà, c'est ça.
C'est-à-dire am na ko bind téeméeri nit ñi gën a ràññeeku ci àdduna.
C'est ça. C'est ça. Non, bu ma nee kàngam yëpp, dama bëgg a wax ne kon ñun ñëpp danoo dem sësu ci moom, ci maanaam moom bu juddoo ci weer wi yóbbaale na ñëpp, yóbbaale na àdduna yëpp.
Ñëpp dëgg la. Waaw, dëgg la, dëgg la. Non, man kay sax vraiment maa ngi bëggoon a judd avril. Xam naa judduwaate jafe. Léegi rek maa ngi koy wax booy bi ma dugg see léegi di gis sama xarit bi la Oustaz Modou Fall, moom itam muy wax ne avril la juddu.
Ndeysaan.
Maa ngi gis mu koy wax ci émission bi démb, moom it di laaj ay cadeau ne avril la juddu.
Waaw.
Ma ne mais man waaw, ma ne man caaxaane Nicolas yi ba daa bëgg a nekk dëgg.
Oustaz Modou Fall avril la judd. Ah, soxna Faty Dieng journaliste avril la judd.
Waaw,
Soxna Sara Cissé avril la judd.
avril la judd ak Sadio Mané.
Ak Alassane Samba Diop avril la judd.
Ah bon?
Sadio Mané maak moom ñoo bokk datu anniversaire 10 avril.
Ah oui,
Ah, yow itam avril la, avril mooy weer bu baax bi.
du caaxaan ah, dëgg la.
Du ay caaxaan, lu leer laa la wax.
Mais nag am na itam luñ ciy def de. Lan de avril poisson xuma.
Waaw, 1er avril.
Ah,
Waaw, ci la ñuy ki def seen i naxasaale yooyu noonu.
lu tax yéen seen weer wi itam ñu def ñu boole leen ak naxasaale
Parce que xam nga weer wi dafa bokkul ak beneen weer tamit, xam nga il fallait mu demee nii parce que ni mu demee tax mu demee ni mu demee quoi.
Mais daal dama ko waxee sànq te partie animation ba. Neewoon naa mois d'avril, c'est le mois de tous les possibles. Et mois d'avril, c'est le mois des grands hommes. Donc ñu ngi ndokkale encore une fois ñëpp ñu juddu weeru avril, parce que mooy weer bu baax bi, weer bi dàq ci weer yëpp ci at bi. Kon nag na lépp baax, na lépp nice.
Waaw, na lépp nice.
Pape Ablaye Dieye baa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Macha Allah. Loolu am na solo.
Bu accès rek nga xam ne accès.
Waaw, dëgg la de, dafa bari bruit. Booy bi rek léegi dara, mais noonu baax na Nicolas.
Baax na.
Ma jaajëfal la ci baax.
Waaw.
Nag xam naa Waaw.
Yewwi Askan Wi. Mimi Touré. Président démb danoo xëy ñu ne invité na leen ci défilé ba.
Waaw.
Journaliste yi ne fësal seeni communiqué ne ñoom bañ nañ, demuñ.
Waaw, moom de lu doy waar la. Xam naa damay xalaat ba mu yàgg ma ne président moom daa mel ne kenn ëppatu ko problème ci réew mi. Ndax moom bu leen invité wul woon, ñu ne président da leen a waroon a woo, ndax dañoo war a yaatal réew mi, ñëpp a ko bokk. Ñii ñooy kii mooy leaderu opposition bi. Loolu dafay yàgg am ci réew mi, image bu rafet la. Bu wootee ñu ne demuñu ndax nangam ak nangam ak nangam, c'est-à-dire da ngay mujj yàgg, da ngay gëlëm ci yëf yi noo ko nar a gisee. Damaa gis ne àtte bii ñu doon def alxames ji ñu génn, te verdict bi génn génnin woo xam ne ñu bari fooguñ ko woon, indi na ak dal ci réew mi. Ma yaakaar ne itam invitation boobu ñu leen woo ci 4 avril bi, bu ñu demoon wuy ji, day gën a indi ak dal ci réew mi. C'est-à-dire li ñuy wax naan dañoo bëgg ak dal am, apaisement am, ñu toog waxtaan. Lépp ci waxtaan lay sottee. Yaakaar naa ne lii ay jéego la ci woon tey. Léeg-léeg nag li Oustaz Taïb wax léegi, politique politique la. Kii bañ it moo xam calcul politique am fan la koy teg. Waaye man ci sama gisin, ci sama jëmmi bopp, jàpp ma ne kuy wuy ji président Macky Sall nga, maanaam Macky Sall ngay wuy ji, waaye président de la République ngay wuy ji. Nekk ci réew moo xamante ne yow boo fi nekkoon di def tey fête de l'indépendance, man ngaa invité ba invité ay président yu nekk bitim réew. Dañ leen di invité. Dañuy invité ay kilifa yu nekk bitim réew. Kon ñooñu itam ñëw fekk kilifa yi ni ci réew mi, ñoom it toog ci kaw tribune bi. Ñu ànd feetoondoo seen feetu indépendance. Buñ delloo, kenn ku ne dellu ca politique am. Loolu mooy li nga xamante ne jàpp naa ne mooy li war a nekk, parce que politique du noonu, te Sénégal lañu war a bëgg. Maanaam nekkul ne ay jëmmu wala ay wala boog ay tactique moo ñu war a sonal. Waaye bu fekkee dara xewul rek, lu dul luñ mënta wax ñoom ci kaw dem wuy ji, man mooy li nga xamante ne nii loolu laa yaakaaroon ne mooy li gën a rafet, te loolu mooy li ëpp jàmm ci réew mi.
D'ailleurs ci loolee jeudi incha Allah benn ci ministre yi gën a kàngamu ci gouvernement bu Sénégal mooy doon sunu gan ci suukaru koor. Ministre boobee danaa leen ko wax mercredi incha Allah, mooy doon sunu gan jeudi ci suukaru koor. Danañ waxtaane lii notamment. Damay faral di gis ci réew yu mag, puisque dañuy faral di jël exemple lu bëri ci France, même si comparaison n'est pas raison, da ngay gis coow li day bëri lool, mais bu yenn yii la xewee da ngay gis opposition bi, ay ñoom Marine Le Pen yi ñuy faral di waxtaane ak yooyu yëpp, dañuy dem wuy ji président de la République, donte duñu d'accord ak moom par rapport ak ay doxalinam, mais dinañ wuy ji wooteem. Léegi paradoxe bi tamit foofu la nekk. Bu ñu wuy jee, donte coow lee ngi fii, tëj yaa ngi fi, woote yaa ngi fi, dialogue amul et cetera, wuy ji bi ci opposition bi ñoom dañuy gis ne lan lay jëriñ bu boobaa? Dañuy dem toog tribune seetaan défilé, oui mais et après? Donc ñoom noonu la ñuy
Waaw, xam nga loolu mooy li ma wax léegi ci xalaatu politique bi am ci ginnaaw. Mën nañ ci am ay raisons yu bari, ndax nag climat bi itam dafa, maanaam li ñu xëccoo dafa teeñ ci seen diggante. Ba yóbbu yëf yi ci ak noonoo, maanaam nekkuñu ci jamonoy maslaxa, mën nañ koo jàppe noonu. Ndax li ñu xaar te doon ko xaar booba nëga ni ci ay jéego yuy indi jàmm ak yaatal, mën naa am gisuñu jéego yooyu. Waaye man maa ngi wax nag ci buñ tollee ci mbir mu dem ba tàng tàng, Nicolas, ba tollu fenn fi ñu toll ci war a daje nag, war a waxtaane waat li ñu bokk, war a sowee Sénégal, génnee ko ci lim nekk. Bu boobaa wuy ji gi mooy li gën a rafet. Xam nga bi président bi gaynde yi jëlee Coupe d'Afrique, woowoon nañ leen ñu ñëw, ñu gannaaw ba ñu maanaam ñu jàmbat. Wax nañu sax ba ñëwee fa li ñu teg dañ leen faa teg, fàtte leen, daanaka tudduñ leen ci discours yi, boolewuñ leen ci dara. Am na leneen lu xew loo xam ne ñëw nañ ba agsi sax, mu mel ne kenn invité wu leen. Dañoo ñëw ba agsi, maanaam amu, maanaam sax aménagé wuñu leen sax fu ñu war a toog wala dara. Loolu nag ci politicien ak moroom ji daf koy jàppee mu nekk mbiru humiliation. Loolu laa tudde léegi ne li ci nekk aspect politique, loolu manees na koo nangul nit ki wuy ji wut, li feeg leeralut lu tax wuy ji wut, maanaam mooy yi nga leeral nii. Léegi nag bu ko leeralee ba pare, réew mi moom fi mu toll, jàpp naa ne président Macky Sall mooy ki nga xamante ne nii mooy ki gën a naqaree tàgg ba du tawte. C'est-à-dire boo nee dem ma, ñëpp ne waaw kay.
Yow mii sax bu la recevoir woon tey nga génn palais photo woog moom, bu subaa ñëpp ne Nicolas lu mu fa wuti woon, da koo jox nangam, da koo defal nangam, da koo wax nangam, daraam léeratut.
Ah, moom kañ da koo jox la ñu njëkk a wax yow itam.
Waaw, daraam léeratut, kii lu muy làqarti, kii lu muy lijjanti, kii lu muy nangam.
Waaye da dëgg la,
Loolu nag moom politiciens yi itam fi mu ne, même ñi ci opposition bi boo xoolee kenn ku ne da ngay moytu, ndax ñoom dañuy nekk ci seen biir, ah jox gi la ñuy lijjanti.
da koo jox la ñu njëkk li jënd. Ah, yow itam.
Nicolas maa ngi door a gëm ne sa banque gi dëgg la, sa banque gi dëgg la, ci jox rek la taxaw. Non Nico, waaye yéen dimbali leen ma ci Nico mii nag, dimbali leen ma ci Nico mii ah.
Da koo jox, da koo jox la ñu njëkk. Non, c'est pour dire que gis-gis bi ñu amee ci dugg palais, c'est-à-dire da ngay gis ne ku dem palais à chaque fois, pour jël exemple ci li nga wax, boo fa duggee rek forcément li ñu njëkk a gis ci yow mooy da nga demoon jëli dara.
Waaw, dëgg la. Tey jii tey boo bu Khalifa Sall
Donte mën nga dem gisee ak président, ngeen waxtaanee lenn lu la amal njëriñ wala lu ko amal njëriñ wala lu amal njëriñ réew mi, nga génnaat. Mais nit yi li ñuy gis rek mooy dem nga jëli enveloppe.
Loolu mooy image société bi ñu am, mu nekk image bu doy waar.
C'est ça.
Tey jii tey bu Khalifa Sall waxoon tey ba gërëm Macky Sall, wala mu génn palais nga gis Macky gunge ko mu dugg ci otoom ñibbi, ñëpp ne Khalifa day diil, li muy diil ak Macky waxu ko nit ñi. Bu ko Déthié Fall defoon ñu wax loolu, Ousmane Sonko moom xel xalaatul loolu. Moom ba muy dem sax ca wuy ji ga ca Covid ba sax am na ñu wax ne lu taxoon mu dem, waru fa woon a dem.
Suba suba nga baal ma, doguma la, dina am ay parti opposition yuy dem wuyu ji, parce que opposition bi du Yewwi kese di am na ñeneen.
Ah waaw waaw, ah déedéet, du yeewi.
Ñeneen ñooñu dañuy wuyu ji parce que ñooñu dañu naan c'est des républicains, c'est des légalistes, maanaam dañu respecter yoon, dañu respecter état, dañu respecter institution et cetera. Mais ñooñu bu ñu demee wuyu ji, dañ leen di féetale ne ñoom tamit dañoo nekk di deal ci suuf.
Dëgg la, mooy li may wax nii. Léegi nag lu mel noonu bu amee day mujj ñëpp dañuy moytu. Ndax itam gars yi dañoo xam nga yaa ngi fàttaliku élection yi jàll, dañoo waxoon ne benn opposition moo fi am. Maa ngi déglu démb Thierno Alassane Sall di ko mettit lu ba léegi, nga xam ne wane ne benn opposition moo fi am, ndax dañuy jàpp ne opposition bépp daa war a doon opposition bu radical, boo xamante ne nii da ngay carré ci li ngay def, doo am genn maslaha, amut dara looy sukk ngir jege ko ngir maslaha. Damay jàpp ne léeg-léeg day toll foo xam ne réew mi day soxla. Bu réew mi soxlaa day soxla ay nit génn waxtaane li xew. Semaine bee ñu jàll tolloon nañ situation boo xam ne jaadu woon na tey ci opposition beeg ñi pare état yëpp. Am ñoo xam ne dañuy summi seen mbubbu politique waaye sol mbubbum koy defar. Nga xam ne tey war ngaa mën a gis tey am ministre jóge këram dawal otoom ñëw kër Ousmane Sonko waxtaan si ak moom ci maanaam tey ci tolluwaayu réew mi. Te bu boobaa waa gouvernement duñ ko mere, duñ ko wax ne ko loo séq ak moom ba di fa dem. Waaye bu fekkee ku dem ca Macky Sall ñu ne ko loo séq ak Macky ba di fa dem, mel ne Macky noonu réew mépp la moom, kenn wërta toog ak moom. Ku dem ci opposition ba ñun la loo séq ak Ousmane Sonko ba di fa dem, yow xaritoog moom sax léegi dansé la. Maanaam tey ñi ànd ak Macky Sall, xam naa Ousmane Sonko sax moom day mel ne koo xamante ni dañ koy tam la, lu tax nga xam ko, lu tax nga dugganteeg moom. Te réew mi ñun ñëpp di mbokk, ñii jàngandoo, ñii yaroondoo, ñii fréquenténdoo, ñii bokkandoo, nga bëgg kenn du xamante, kenn du tuddante, kenn du defante dara. Loolu li muy jur amul, loolu amul njariñ ci réew mi finalement. Li am njariñ ci réew mi mooy ñu sàmm diggante yi, sàmm li ñëpp bokk. Bu politique jotee ñu politique, bu réew mi jotee ñu xam ne réew mee soxla, bu feet amee ñu ñëw feetu def li réew mi séq. Day tax ëllëg buñ mënee ñaanante ñu toog kii bët xool ñaanante. Mais buñ déclarantee noon ak guerre, ay noon la ñu doon. Te ay noon moom xeex dong lañ xam, mais xamuñu maslaha.
Mais ay noon, mais ay noonoo lañ fi gis, te ay noonoo lañ fi gis, ay defante lañ fi gis.
Waaw,
Nañ waxante dëgg rek.
effectivement.
Dañuy defante, maa la mën, doo ma mën, maa la ëpp doole, non ëppoo ma doole, non dinaa jaar fii, du ma jaar fii. En fait foofu la ñu toll finalement, doo xam finalement nekkatul des adversaires, c'est vraiment des ennemis, des ennemis.
Oui. Ah, loolu moo am.
Non, moo fi am, nekkul adversité, nañ waxante dëgg.
Ah, buñ demee ba wax naa ko fi, réew mi gis nga fi nit ku dee, ay nit di ci bëgg. Loolu ak noonu mënu ko weesu.
Ouais.
Gis nga réew mi politiciens yi génn di wax moroom ji dañ ko war a rey. Ñun waroon nañoo politique te baat boobu kenn du ko mën a wax.
Wallahi.
Nit mën a génne nañ taal këram, nañ ko tëj. Te nit danaan wax ne sama noon sax yéenew ma ko kaso. Man discours boobu laa miinoon ci réew mi. Nit naan sama noon bi ma gën a bañ sax yéenew ma ko mu dugg kaso. Diw dama koo bañ, diw dama koo nangam.
Fii waaw.
Nga xam ne baat bu garaaw bu nekk nit am na osé wax ko. Gis nga politique dafa yàq ay jikko yu bari ci ñun, yoo xam ne jikko yooyu warul woon a yàqu. Buñ xamoon dëgg-dëgg lan mooy politique. Daan nañ ko wax mu mel ne aw xas la te dëgg la. Dañ daan wax naan boo invité ñaari politiciens ci plateau, bu ñuy wax ci antenne bi day mel ne ay noon lañ, dañuy xuloo, mais bu jeexee ay xarit la ñu doon. Ma ne loolu moo war a am.
Si.
Li war a am mooy buñ séqee loo xam ne dëgg la, man ak yow mii rek buñ doon réunion lu jëm si ci émission bii, ku fi ñëw mën naa jàpp ne ñaar ñii dañoo am luñ séq, ndax da ngay wax jox ma, ma wax jox la, mu tàng jër.
Waaye buñ génnaatee ba nga dem sa kër nekk sama kër, buñ toogee di waxtaan nga jàpp ne ñaar ñi dañoo rusante. Mais bu liggéey bi laajee, liggéey bee laaj, maanaam bu réew mi soxlaa, réew mee soxla. Na ku ne wàcc wax lim gëm ci réew mi. Ku sàcc xaalis bu mu warul a sàcc, ña ko war a wax taxaw dénoncé ko. Ku fi bëgg a def troisième mandat te ñu jàpp ne waroo koo laaj, ña ko war a dénoncé taxaw dénoncé ko. Buñ soxlaa 4 avril, ñëpp war a ñëw toog feetoo feet gi, ñëpp ñëw bokk toog, bokk maslaha. Buñ génnee nag waxante lépp lu ñu war a waxante ci fulla. Man jàpp naa ne loolu mooy politique bi nga xam ne moo jaar yoon.
Tout à fait, tout à fait, bien entendu. Merci beaucoup. Yéen a ngi ci Suukaru Koor. Kon il est 11h46. Ngeen àndandoo ak Serigne Mbacké Sylla SMS, ñuy waxtaanee actualité ak la nar a xew. Lii lépp nag bokk na ci li ko waral. Bu ñu waxantee dëgg aussi, président de la République, mbir yi bu leeroon dès le départ, def naa coow lii lépp aussi duñu fi agsi. Président dafa jiite parti aussi, malheureusement day indi confusion. Ñu bëgg ko ñu bañ ko. Nga jiite parti bi, saa su ne yaa ciy gën a fës, dafay indi confusion, rawatina jamono ji ñu nekk ne ko waxee ak oustaz Taïb Socé sànq. Ba léegi xamaguñu nii wii nii noo bi fan lañ ci toll, ndax day demam du dem, fan lañ ci toll, troisième mandat ou pas, fan lañ ci toll. Mu doon stress boo xam ne moom la réew mi di dund. Xamaguñu fii ak at lan moo nar a xew. Donc loolu lépp itam def naa bu ñu réglé woon problème boobu, coow du jib.
Dëgg la, loolu mooy li ñu yóbbee li ñuy dund nii de. Dëgg dëgg nag wax nga lu am solo. Xam nga kilifa bu respecté wut njabootam, léeg-léeg da leen di foyee. Te am na koo xam ne da nga koy tëral ci lal di ko nelawal, loolu la ñuy wax yeetal. Di ko yeetal fana yow nga njëkk koo nelaw. Askan wi fi ñu toll, ku yaakaar ne mën nga leen a nax, da ngay nax sa bopp, waaye mënatoo leen a nax. Guute gi ñuy dund nii ba mu indi climat bi, waruñ ko woon a dund. Gis nga li dox suñu diggante ak ay élection lu néew la. Buñ toogee ba nëgë ni tey jii, man li gën a metti sama xol mooy ñu naan bu ngoonee président dana wax lu leer. Ñenn ñi di xaar ne président dana wax ci mandat, dana wax ndaxam dana demam du dem. Ba man président buñ ko nee waxal ci mandat, lan lay wax? Lan la ñuy waxati lum ñu waxu doon? Gannaaw moom jooju wax, moom wax na ci lu ne ba noppi. Lan lay waxati ci loolu? Léegi ñàkk a
Peut-être dañoo bëgg mu xam ndax dafa fas yéene soobu fii ak lu néew at, wala dafay fas yéene ne damay jéggal jébbale lenge yi ne ko Senghor defoon.
Waaw, damay jébale lenge yi moom ñi koy xaar xanaa bëriwut. Ñi xaar jébbale lenge, laa ilaaha illallaah, jébbale lenge.
Je vous fais mes adieux.
Yow ñi mu ko war a jébbal ñëpp nee nañ ko yow lañ ko jébbalaat. Yow fi mu ne ñi mu ko war a jébbal ñëpp nee nañ ko yow lañ ko jébbalaat. Ñëpp investiraat nañ ko, mu nekkaat Mu nekkaat seen candidat.
Doy na waar.
Ba pare opposition bi itam, ñoom benn raison it mën nañ koo am. Xam nga ñoom dañoo bari ay gars yu ne ci kaso bi fi mu ne. Maanaam Nicolas, li ñu jàpp ci réew mi ni mu toll, dégg na dafa baree baree bari ba jéggi dayoo. Am na koo xam ne nag boo àndoon ak moom di xeex ba mu dem dugg ca kaso ba, mu gis la nga reerandoo kam jàpp ne moo ko tëj. Bu génnee génn ci yow.
Mooy paradoxe yi may wax. Dafa bëri paradoxe.
Génn ci yow. Loolu itam mën naa doon loo xamante ne nii du jub ci moom. Loolu jàpp naa ne mën naa bokk ci li nga xamante ne nii mën naa tax ñoom ñu tënku lu baree bari. Ala kulli xaal daal, cëggal guy gi moom, maanaam bouton bi indi jàmm ci réew mi ci loxo président Macky Sall nekk, moo yor commande bi. Bouton bi taal réew mi itam ci loxoom la nekk, moom mooy def lu koy taal. Li tax jàmm amit ci loxoom la nekk, li tax aw ay amit ci loxoom lay nekk. Képp ku ko bëgg te bëgg réew mi, xam nga ay parparloo yi amut solo, mais Sénégal ci boppam moo ñu war a gën a lépp. War ngaa dox ci lépp loo xamante ne day indi jàmm ak lépp luy indi ak dal ci réew mi.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla SMS, wax ji am na solo. Il est 11h49. Laata maa jébbal waa service commercial soxna Aïcha Kayre mu doxal ci publicité yi. Démb émission bu mag boobee di Objection di ñëw après ñun, mu ngi doon dalal professeur Jean-Louis Correa qui évoque des risques insoutenables concernant justement troisième candidature ou pas bu président Macky Sall. Waane itam leneen li bokk ci une Sud Quotidien de ce jour: monter vers Pâques, les chrétiens sur les pas du Christ. Semaine sainte la ñu nekk ci communauté catholique yi, ñu jëm ci Pâques. Ku ne Pâques wax ngalax. Xam naa ne yéen a ngi xaar ngalax bu baax a baax a baax. Ngalax ren di ngeen ko denc, xam naa bu ñu catholique yi mayee ñu denc ba Korité, n'est-ce pas? Bu ko defee ñu boole def ceeg sotti.
Dëgg la.
Lu mu ci mënta doon, armée surtout ñu ngi koy souhaiter bonne fête, parce que 4 avril surtout défilé bi sunu armée la ñu koy jagleel. Defe naa kon sunu ay force de sécurité la ñuy beral loxo surtout, souhaiter leen voilà.
Dëgg la, loolu de moo amoon. Man bu ma daan seetaani défilé, bu armée bi ñëwee da ngay kontaan. Ñun bu daan nekk Jurbel, bu sappoor ñëwee ñun ñëpp ay bëgg ndax cofeel gu ñu am ci ñoom.
Politique bi nag mi ngi ñuy yóbbu ci ñu tàmbali leen a bañ. Te waruñoo andi politique boobu.
Ah non.
Dañoo war a andi politique boo xamante ne ñun lépp kuy wax, képp kuy wax luy tax ñu bëgg armée ak armée itam di teg ay actes yoo xam ne day tax ñu gën leen a bëgg. Loolu mooy li dox suñu diggante ak ñoom. Ala kulli xaal, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen souhaiter ci feet gi, di leen masawu coono yiñ tegoo ci at mi. Ñoom jàmbaar yooyu nga xamante ne nii nit toog na di wax wala mu tal ko, te ñoom ñoo tax ñu tal ko. Maanaam ñoom ñooñu buñ fi nekku doon du ko tal.
C'est ça.
Ñoo ngi leen di ndokkeel ci feet gi bu baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Ñu bañ a fàtte ne ku fi mënte falu président ak koo mënte doon ak foo mënte jóge, armée boobu yow la ñuy protéger. Kon yow itam njëriñ la ci yow nga gën a dooleel boobee armée, ndax ku mënta ñëw itam armée yow la fi nekkal ngir sa protection ak yu ni mel, ndax armée noonu lay doxee, au-dessus de la mêlée, n'est-ce pas? Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen sant ak di leen gërëm, di leen souhaiter une bonne fête de l'indépendance, 4 avril 2023, avril, le mois des grands hommes, n'est-ce pas? Joyeux anniversaire à tous ceux qui sont nés en avril. Rendez-vous pour ma part le 10 avril avec Sadio Mané pour mon anniversaire, n'est-ce pas? En attendant, ba écoutez, Suukaru Koor a ngi noonu. Ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Am naa benn yóbbante. Muy ku tudd président Modou Diakhaté. Di xaritu kër gi, yónnee na fii 50 000, nee na suukaru kooru Oustaz Tayib li muy laaj. Nee na ma jox la 50 000, nga jox ko ko.
Ah, Oustaz Taïb Socé.
Yónnee na ko Wave.
Ñu ngi laa yónnee léegi léegi sa suukaru koor de la part de Modou Président Modou Diakhaté.
De Modou Diakhaté. président Modou Diakhaté. Magistrat la.
Lii la Sénégal, lii la ñu xam. Président Modou Diakhaté, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Oustaz Taïb Socé, kon yóbbante bi daa ngi ci jot. Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Équipe technique, jërëjëf. Équipe digitale, merci. Merci à vous de nous avoir suivis, c'est toujours un plaisir de vous servir. C'était Suukaru Koor, fas yéene leen gunge ci weeru koor gi yépp. Mbacké Sylla, jërëjëfati. Merci beaucoup au desk religieux. Jaajëfal bu baax a baax a baax Oustaz Alioune Sall. Di leen sant ak di leen gërëm yéen itam et di leen jox dig daje mercredi incha Allah pour la suite ci semaine bile. Bu ko defee ëllëg ñu bàyyi leen ak défilé bi daal di dellu si. Jaa ngeen jëfati, bonne journée, bonne fête de l'indépendance et à mercredi.
May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko, ndax yomb na Yàlla.